Ban problème la am ak ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye? Bougane am na problème ak état bu bees bi, affaire bu doy waar. Bougane nee na saak bi nga xam ne moom la sa jabaru président bi yoroon 3 millions lay jar. Nañ déglu Bougane te ñëwaat. Bougane am na problème ak nguur gi fi nekk, te Bougane kenn ku ne xam na ni mu fi sonalee woon Macky Sall. Am ngeen problème ne nañ déglu Bougane te ñëwaat.
Ci 3 weer yi, ana kan moo ci gis ne dundam soppiku na? Lu may yéen ñi nekk ci état bi, lu may yéen ñi nga xam ne yéen a doon xeex démb ne ñii nga xam ne dañuy jël alalu réew mi di ko yàq, ñooñu lañu war a xeexal. Tey jii yéen lañu gis ngeen di pasar pasare alalu réew mi. Ku mënul woon am billet d'avion nga gis ko tey jii ñu jël alalu réew mi pasar pasare ko ba am ñoo xam ne dañ leen di jox nee na ñooy ay billet ngir ñu dem defi umra ci alalu réew mi. Mais yamul foofu. Coow li fan yi mooy sac à main bi soxna si njiitu réew mi yor, sac à main boo xam ne daanaka 3 millions ci franc CFA lay jar. Ci jamono jooju nit ñi am problème mu ordonnance, nit ñi am problème mu faju. Ba tey ngay dégg centre de santé yoo xam ne amuñu garab ci biir Sénégal. Ñu war a jël alalu réew mi di ko pasar pasare, di ko saax-saaxee. Dama ne nit ñi ku leen yërëm lañu soxla. Bàyyi leen xel ci jafe-jafe doomu aadama yi. Ñii nga xam ne ñooy dugg ci géej gi, yaakaar gu tas dong moo leen ko yóbbee. Kon jaadu woon na président de la République yëkkati kàddu jëme ci ñoom. Jaadu woon na gouvernement bi yëkkati kàddu jëme ci ñoom. Jaadu woon na ñu defal leen deuil national, parce que nag ay doomu Sénégal ñoom ñoo ci ëpp. Bu ñu demee ba 200 nit réer ci géej gi, ñu leen di wër, kenn mënu leen a gis, te bir nañu ñun ne ci 100 fan yi daanaka junniy nit réer nañu ci géej gi, junni yeneen ñu ngi leen di wër ba tey kenn xamul fu ñu nekk. C'est important que les Sénégalais xam ne yaakaar bi ñu tegoon ci yéen, yaakaar woowu yàkkeeku na. Nous serons des sentinelles. Bu yoboo ngeen xataraayu, bu yoboo dëmm yi génn jëfur, bu yoboo ñu génn wax, bu yoboo ñu génn saaga, bu yoboo ñu génn wax naka sa dut noonu. Man Bougane, I don't care, dinaa wax parce que Sénégal moo ma intéressé. Sénégal laa gëm, te Sénégal moom dong moo nekk li nga xam ne duma ci maslaa ak kenn. Pape Alé Niang wax na leen dëgg, def na tweet, nee na leen ngeen génn wax nit ñi dëgg. Mais Pape Alé Niang a raison, nañu wax nit ñi dëgg. Ça veut dire que depuis 3 weer waxu leen nit ñi dëgg. Waay waay ngalawaay, wax leen nit ñi dëgg. Réew kenn du ko yor ci ay caaxaan, réew kenn du ko yor ci taf yëngal yi, réew kenn du ko yor ci fenn. Et loolu la Pape Alé Niang wax. Pape Alé Niang nee na génn leen wax nit ñi dëgg. Nañu génn wax nit ñi dëgg, wax leen nit ñi dëgg pour amorcer rupture yi nga xam ne moom ngeen digoon askan wi, rupture yi nga xam ne moom ngeen fi waxoon. Sénégal yépp di ko bàyyi xel, jàpp ne yéen bu ngeen ñëwee di ngeen appliquer rupture yooyu. Ana tey rupture yooyu? Ay màggat yu xabidaas ànd ak Senghor, ànd ak Abdou Diouf, ànd ak Ablaye Wade, ànd ak traversé Macky Sall, tey ñoom ñoo ñëw gunge leen, nekk seen ay mairi mbootaay. Nee na ñooy ñoom ñoo leen di wax yéen fi ngeen di jaar. Ñun cette jeunesse sénégalaise, yoon bi ñu war a jaar pour defar Sénégal du façon màggat yenn yi ñoom ñoo ñu koy wax, du yenn politiciens professionnels yi ñoo ñu ko war a wax. Dañu gëmloo Sénégalais yi ne suñu génération dafa war a indi rupture. Génération boobu dara warul tax ñu teggi yoon bi nga xam ne moom la ñu jël. Nous serons des sentinelles pour vous rappeler vos promesses. Kon yéen ñi nekk ci panel bi, ànd leen ak man, bokk leen ci ñiy wax ak ñoom pour ñu rappeler leen li ñu war a def pour Sénégal gën a baax. Jërë ngeen jëf, maa ngi leen di sant yéen ñëpp ci panel bi. Gis naa Modou Mbaye, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. On est ensemble, jërëjëf, merci.
Ginnaaw bu ñu dégloo ki nga xam ne moo di Bougane Gueye, Bougane moom fi jonni may dara nguur gu bees gi. Lan moo tax ki nga xam ne moo di Bougane nanguta may dara nguur gu bees gi nga xam ne moo fi nekk? Nekk na lu doy waar luñ war a seetaat, parce que Bougane nag bu demee ba nanguta may dara nguur gu bees gi, Bougane xolub Bougane bi lu ne ngeen koy yëg, mais Bougane daal moom mi ngi génn di wax, bañ na ko ba télé bi sax doyatu ko. Léegi ay vidéo lay def nag di ko dugal ci réseaux sociaux yi, moo xam muy TikTok, WhatsApp, fu ne la Bougane di dugal ay vidéo. Bougane fas yéene naa attaqué ñi nga xam ne moo di nguur gi, fas yéene naa opposé leen, mayu leen dara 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 dara. Kii di Bougane fas yéene wu leen a may dara.
Ndax Bougane dina may nguur gu bees gi dara wala du ko may dara, dinañ si xam dara. Recensé daal kii nga xam ne moo di Bougane Gueye Dany moom fi ñu toll ni may dara ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye, nee na koo xam ne yorut woon dara. Moo ñun Bougane kan la yëpp. Bougane daal mi ngi noonu. Bougane demal fay impôt, boo fayee impôt pare doog a ñëw bëgg a mën a xas nit ñi, mais munoo fi nekk doo jaar yoon ba pare bëgg nit ñi di jaar yoon. Yow yaa bëgg nit ñi jaar ci yoon kay, teg leen ci accès rek. Bu leen tegee ci axe rek gars yi jaar ci yoon de, amul benn problème. Bougane Gueye demal teg nit ñi ci axe moo gën li ngay def. Ah Bougane, non Bougane, Bougane, Bougane amut, Bougane amut de. Gars yi kii ni Bougane amut. Bougane mooy def lu ko neex, wax lu ko neex. Mais Bougane moom jàpp naa ni kenn waru koo topp, parce que Bougane moo nekk nit koo xam ni kenn kenn warut a topp Bougane, ndax Bougane lu ko neex lay def. Nit koo xam ne lu la neex ngay def, lu la neex ngay wax, kenn waru koo topp. Dañ koo war a bàyyi foofu rek mu nekk deuxième maître El Hadj Diouf. Ndax Bougane moom boo xoolee moom maître El Hadj Diouf soreetuñ, daa mel daa jël place maître sax, ndax maître gars yi gëj nañ koo dégg. Mais ki nga xam ne moo di Bougane moom instant yi moom maître El Hadj Diouf mën nañ leen a boole de, ñaar ñu mën a ànd lañ, ndax Bougane lu ko neex lay wax, lu ko neex lay wax ci réew mi. Léegi moom télé bi doyatu ko, day jël caméra bi di wax lu ko neex. Kii mooy Bougane. Kon Bougane daal opposant bi bees bi, Bougane mooy seen jiit, nañ ko nangul. Ousmane Sonko nii la fi nekkee woon, Macky Sall tey Bougane moo ko nekkee di leen ko def, kon nañ ko nangul te xam ni booy boo maître El Hadj Diouf ñëw taf si kaw Bougane ànd ak xeex, ndax xam naa xeex bi moom du yomb, xeex bu des 4 at bu 5 presque nga koy xeex, nekk xeex bu yomb de. Ak booy Pastef yi nga xam ni duñ la may dara, si biir la ñu ne lu leen neex lañ lay wax, lu leen neex lañ lay wax. Booy moom duñ mayee dara, mais Bougane loo dégg ci semaine bi moom xamal ni rek yaa ko defal sa bopp. Tey moom dina mel ni ba ñeex xolub Bougane bi, te am naa moom dinañ génnewaat xolub Bougane bi, gaz bi nañ ko branche la waat de. C'est mais di leen wax bu leen fàtte di abonné tey like vidéo yi bu baax a baax a baax. Di leen wax fii la lépp di leere, di leen partager tey abonné tey like, partager abonné tey like tey te di ko partager bu baax. Dinañ leen fi indil ay vidéo yu ama ama am solo. Di leen wax abonné leen tey like tey partager bu baax a baax.